Ngi noonu, sëñ Mbàkke, laaj nga laaj bu am solo.
Ndeysaan.
Muy gis nga xaritoo, am na ci loo xam ne damay wax yi ab waxi Sa Ndiogou Mbeng, muy diggante ñaar ñi, am na ci lool ci pénc ku leen bëgg a jàppale ak ko xam yëf yi doo ko wax. Waaye diggante du diggante buy yàqu, du diggante buy tas. Waaw, xam nga am na ci loo xam ne comme ñoom dañuy politique doo ko mën a wax ci pénc. Waaw, ndax ñoom am nañ seen ay mbir yu ñuy teg ak yooyu. Waaye Sa Ndiogou wax na ko ci suba, sëñ Mbàkke, su ma la tuddee doom, ñu dem ba yàgg ma tuddee sa wajur doom. Xam nga ni loolu bu fekkee ñi jàkkaarloo ñoom ay nit lañu, war nañoo noppalu. Te président Diomaye dafa wax ay kàddu yoo xam ni wax dëgg Yàlla nag ñun bu fekkee dañoo delluwaat gannaaw jëliwaat lu yàgg li, war nañoo xam ñi ñooy ñan. Ndax koo xam ne nee na la ñun lu ñuy déggoo ci ay idée sax bariwul. Mu ni des fois ma gisee nii mu gisee nii, des fois ma gisee nii mu gisee nii. Ñaareel bi mu ni ko président bi mu ko fekkee camp pénal, des fois mu ni ñu indil ma Diomaye, ñu indil ma ko ñaari waxtu ñuy waxtaan. Yenn saa yi Sonko ni ko ma wax ko dara, mu ni ko président na sa xel dal, des fois nit ñëw toog ci man di wax di wax di wax ba jóg, ma déglu ko ba mu jóg dem, ndax mënumaa toroxal kenn, waaye lam may wax mënul influencer ci man lu toll ni tarfatal ay na. Loolu dama jàpp ni président Diomaye bi nekkoon Cap Manuel, nekkoon parti Pastef, président Diomaye boobu moo nekk biir palais ba tey. Kenn mënu koo maanaam influencer, kenn mënu koo def loo xam ne dañ naan Diomaye mii moo ma woon. Man dama jàpp ni nit ñi nga ñi nekk ak ñoom ñoo leen xamul. Ci xaritoo nag gi ñu gis, man dama jàpp ni li ñuy defal doo maanaam doxalee mooy dëgg-dëgg xarit. Xam nga tey ñoom ñi ma àndal démb dama ko wax Sa Ndiogou, ma ne ko ci Dakar de, ma limal ko sama benn xarit bu ma nekkaloon daara ja, ma ne ko kooku sañ naa ne sama xarit la, ndax des fois man a jàppante day ñëw giita ŋaas, maa ngi moom ñu giita ŋaas. Assane mii léeg-léeg ñu giita ŋaas, waaye damaa xam ni ba àddunay tukki kenn mënuñoo tàqale. Bu nit ñëwoon ci man sàllaaw ni ma sooy bu Assane sulal na la fii ay miin boo fay jaar di yàqu, tàqalewu maa ngi moom. Sa Ndiogou noonu, mais moom mii dañuy giita ŋaas te dañuy ànd. Ma dama loolu nag laa jàpp ni moo dul tas ab ànd. Gis nga lii gaa ñi def mooy tas ay ànd.
Ay xarit dëgg kon war nañoo jàppante, waxante bu ñu war a di waxante dëgg.
Dañoo waaw.
War a xuloo, mais après ñu ànd.
Waaw, dëgg la. Dëgg la, ndax maa ngi nuyu koo xam ni bés dañoo waxtaan, ma ni ko suñu bëggee di ànd, bu ñu waree saagante nañ tëju ci néeg saagante, bu ñu waree dóorante nañ dóorante, mais après nañ na jeex. Mais gis nga log bu ëpp bi nga xam ne ñoom la ñuy di def. Exemple di tase di raayalante ginnaaw, loolu mooy waral yii di lii xew. Ndax mas ngaa génne ci parti Pastef ñenn ñoo xam ne dañuy ànd tey, dalee ko ci Abbas, El Malick, Birame Souleye, Ousmane Sonko, président Diomaye, ñi ñu xam. Nga gis leen démb ñuy doon xuloo di xasante di waxante lu ñaaw, tey nga gis leen ñu ànd. Même boo seetlee ànd bi ñu doon ànd ba léegi moom la ñuy ànd. Waaye xoolal ma ci politique bi ak ñi nga xam ne tey ñoo leen di ŋàññ ak a xas. Areeral 2 ans ci ginnaaw wala 3 ans, ñoom ñëpp ku ci nekk yàq nga sa morom loo xam ne tey boo ko fàtteloon mën ngaa jël yat xeex ak moom. Kon ay intérêt wu àddina moo leen boole, ay intérêt wu politique, mais lii ñu bëgg it moo leen boole, muy bëgg a fexe tàqale ñaar ñi. Te Sonko xam na ni président Diomaye xam na ni ñii bëgguñu ko. Ndax ab yaram kenn ci ñoom nangu ko woon ay at ci ginnaaw. Amul kenn ku mas a nangu ni président Diomaye dafa yaru. Amul kenn ku nangoo ni président Diomaye dafa baax. Barki dem bi mu bindee li muy bind, Macky Sall jàpp ko. Ñoom ñoo ko doon enfoncé ci télévision yeeg rajo yeeg journal yi. Ñoom ñoo ko doon wax leneen ak leneen. Keroog bi ñu ko tànnee ma jàmbal ñoom ñii ñëpp, ay Souleymane Jules Diop, Yirim, ñoom ñëpp doon wax naan charisme lañ doon xool, est-ce que mën na ko, est-ce que, est-ce que, est-ce que. Ñu dem nag ba xam ne léegi Yàlla bu la joxee faaw mu téeñal la, jox na ko nguur gi, président Diomaye yanu na. Am na keneen ku ñu gis koo xam ne am na leneen lu mu àndal, am na leneen lu mu àndal lu dul rek président Diomaye bi nekkoon Pastef. Ñu commencé nag bëgg koo nangu loolu, indi yaram teg. Yar gi ñuy indi ci moom mosuñu koo am. Bu dee yar gi ñuy wax it, ki ñu ko wax, ki ñu ko njëkk a wax ci réew mi mooy Ousmane Sonko, moo ñu wax ak njubam, wax ñu ak yaram, wax ñu ak mbaaxam, wax ñu itamit ak bëggam lu baax, waaye itamit waxoon ñi ni ñu moo gën ci yéen ci réew mi, waxoon na ko. Nee noonu moo gën ci yéen.
Waaw.
Nee na Yàlla ji mi tax ñëw ma xam na ndax Diomaye moo gën ci réew mi. Waaye léegi nag yooyu yëpp buñ toppee logique boobu, kon dañuy xam ni ba léegi ñoom ñaar la ñu waxoon ci logique boobu lañ ne. Man daal gisaguma fi ay xarit yoo xam ne dañoo tàqali ko, gisaguma fi ay xarit yoo xam ne itamit dañoo ñàkk a déggoo. Su ma bañul woon daal dugg ci yenn yi, kon damay wax ni dana am foo xam ne danaa fa dugg. Waaye comme mbirum politique la, daa am ñu jàkkaar lool. Am na yoo xam ne bu micro fayoon dinaa leen wax ne leen di lii sama xalaat la ci penc mi ci ñoom. Te bu ko gaa ñii nag toppee, 2029 dinañ am problème de.
D'accord.
Waaw.
Am Jàngat nga.
ndax tey maar day taali. Maar day taali. Li ñu bëgg ñoom bu amoon, président Diomaye bu àndoon ak njabootam ba 2029, Ousmane Sonko soxla ko, dana ko jox keneen?
Déedéet. Déedéet.
Du ko jox keneen.
Du ko jox keneen.
Ousmane Sonko lu mu soxla ci njabootu président Diomaye, donte ni dañoo defoon nii te du am, Buñ defoon nii Ousmane Sonko soxla ni ko lii laa soxla sa njaboot mu jox ko ko. Ñii di xëccu ñépp luñ soxla ci président Diomaye xam na ne baaxuñu guddi baaxuñu bëccëg. Lu yàqu ci réew mi 1960 ba léegi ñoo ko yàq. Président Diomaye xelam xalaatul di jël noppam bi di ko dénk ay nit yoo xam ni lu yàqu ci réew mi ñoo ko yàq. Li ma doon ñaan nag di ko jeexalee mooy ñi bëgg projet bi te ànd ak ñoom liggéey nañu dal te teey te jàppale ñi ñu àndal. Xas teel na, xarab teel na. Nit boo ko wóoloo ba dénk ko da nga koy déglu.
Lu am solo la foofu sax danaa fi ñëw ak Al Amin bala ñoo ñëw ci ma lay delloo say laaj, ndax li nga daaneele am na solo. Balay loolu Baye Assane itam ci fi waxtaan wi toll du ñàkk am na lu mu ci bëgg a joxe ne xalaat. Soin bu njàngat na njàngat yu xóot.
Jërëjëf.
Xam nga ñun dañoo yàgg a gis ñu tuddantee doom ba noppi xëy di dóorantee korosé.
Waaw.
Moo tax
gis nga ko yow loolu ba tey.
Waaw, moo tax ñu jàpp ne tuddantee doom gii am falaa falaa la. Ndax Abdoulaye Wade, Idrissa Seck tudde na ko doom. Mooy Abdoulaye mii doom Idrissa Seck. Defe naa Omar Gueye ma la ci Sangalkam bu tuddewut Idrissa doom yi tudde na jabari Idrissa doom. Waaye fañ mujj mooy maa la dugaloon ca Macky Sall, kaay ñu ànd génn, nga ne génnuma ndax fii daa neex. Léegi yu mel noonu ñu yàgg a dégg, moo taxoon boo seetloo bi Diomaye ak Sonko ñëwee ci bopp réew mi, ñëpp dañoo daal tàmbalee wax naan Mamadou Dia ak diw bañ defee nangam, nguur kenn du ko bokk. Da ngay dégg ñaan nguur moom kenn du ko bokk. Diomaye sensé na léegi, Sonko lim jàpp wërta mën a demee noonu. Waaye ñoom yaakaar naa ne mën nañoo doon exemple, mën nañoo doon miracle ci loolu. Ñi nga xam ne loolu mënta doon, jàpp nañ ne loolu mënta doon kiimaan. Insha allahu taala dana doon kiimaan ci ñoom. Léegi problème bi nag mooy man ak Mouhamadul Amin ku ñu fekk ñuy xuloo ba nga yaakaar ne ñaar ñi dañuy xeex, ngay soccoo di bëgg a reetaan, yaa ko wacc. Ndax xuloo bi jubluwaay bi mooy defar. Dafa fekk ne ñaar ñi dañu am problème, mais amuñu problème pour tàqali ko.
Déedéet.
Dañoo am problème pour defar. Maanaam dañoo am problème pour defar réew mi. Waaw, seenu ñàkk a déggoo Diomaye ak Sonko ñàkk a déggoo la pour defar réew mi.
Waaw.
Waaye du ñàkk a déggoo pour kaay ñu bàyyante.
Déedéet.
Maanaam mooy Sonko danaan damaa bëgg ñu def lii, dafa war a gaaw.
Waaw.
Kii ne dafa war a gaaw waaye dañ ko jaare nii ñuy xëccoo, waaye seen bëgg bépp mooy àndandoo defar réew mi.
Dëgg la.
Ñoom fa la ñuy daje ji.
Waaw, buñ
Yow mi yàgg a gisu xuloo nag da ngay jàpp ne ñii dañuy xuloo pour tàqalikoo. Yow da ngay jàpp ne kenn ki ngay àndal ñibbi. Te ñoom ñaar bu ñu xuloo ba noppi ñooy ànd ñibbi. Loolu itam dafa mel ne lu mat a xam la, Baye Assane.
Wallaay.
Aywa saa yi jëlal.
Amul.
Waaw, am na solo, maa yaakaar sax da ngay dem si.
Déedéet, damay dem ba dafa am benn tomb bu ma bëgg a jox Al Amin, benn point. Door a jox sa waay, moo tax mu bëgg nga ñëw ci boobu.
Waaw, xam nga li nga wax noonu dafa am solo comme ak daanaka.
Tey maay joxe, tey maay Tey maay numéro 10 bi, xaar ma tegal samay tànk comme ni présentateur.
li soxna bi wax. Yaa ngi yaaba rek.
Ah Waaw, yaa ma def di li nga def yomb na trop.
yaa ngi yaaba de.
Numéro 10.
Daanaka soxna bu tënk na li tax mu war di wax.
Non, Non, ñam naa ko.
li tax mu war di wax nii. Waaw, lii mu wax nii lu am solo la, yaakaar naa si yaatal.
Jàngat nga def.
Ak fàttali lu xaw a am solo. Te ci ab ànd moom mi da koy wax, xam nga xawma Maxtaar Seck Mbooraat wax na ko, xawma du moom su ma juumut. Mu ni nit ki bu fekkee da ngeen ànd ngir àddina, mën ngeen a àdduna mën na leen a boole bu problème du am. Su ngeen lu ngeen ànd ngir loola rek, problème mën naa bañ a am, mais bu ngeen àndee ngir Yàlla moom mënu leen a ñàkk di laale.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, il faut Il faut ngeen laale, ngeen ne ko sa waay tey juum nga, li nga ma def waroo koo def, ngeen wax nag nangam nangam, ok, ngeen kii daal di demaat.
ànd bu dëgg moom day am laale.
Comme ay nit ñoo xam ne fas yéene nañoo ànd ba ba ñuy dee, mënuñoo ñàkk di laale.
Dëgg la.
Waaye nag su boobaa na nga amaat ñeneen ñoo xamante ni seen ànd bi intéressé na leen. Am na ñoo xam ne ànd son yi bu ak Assane intéressé na leen. Bu ñu yëgee ni xaw nañoo kii, ñoom donte mën nañ ko régler seen bopp, mais dañ naan diggante bi ñu ko war a régler daa day yàgg, nañ ko gaaw régler ko léegi. Dañ koy daal di régler, mais bu fekkee ni nag ñooña ànd bi intéressé wu leen, dañ siy taxaw. Moo xam mag la, moo xam rakk la, moo xam soppe la, moo xam soxna la. Soxna si mën naa tëdd ba guddi mu wokk baaraamu sangaleñam bii dee xaw a gudd ndax da koo monté imaay ko. Moom lay rëdd si sa digg bopp.
Am na kenn ku bind ne bàyyi ndongo mbuub fiyaare naa la.
Yow lay wax de.
Yow yaay bàyyi ndongo mbuub.
Déet, yow lay wax nga.
Plateau bi kuy bàyyi ndongo Déedéet.
Yow la.
Yaay nuyoo bàyyi ndongo mbuub yu guddi.
Non, tey nuyoo tey.
Waaw, mais moom loolu lay fàttali ko rek.
Moom yaa fi bàyyi ndongo.
Fii moom yaay fi ñoom bàyyi ndongo moom. Aywa, continue.
Ah, sa soxna tey jii boo tëddee ba guddi mu gegganu la daal di wokk sa bopp ne waa yow bee yow. Ah ko ah mun la yow gis nga kii mi ngi nii di la wax lii, di la def lii, di la def lii, il faut nangam. Xam nga yooyu bu la ko waxee.
Waaw, soxna su naan la da ngaa war a gëm sa bopp, da ngaa
Waaw, da ngaa ñàkk fay, da ngaa war a gëm sa bopp. Gis naa ni ah bu la son yi bu waxee lii da ngaa war a xam ne yow it lii wala nangam nangam. Bu ko defee nga ne ko ah non, te pourtant son yi bu nag moom laaj dong la war a séq ak man. Xam nga nga wane foofu maam booba tëdd na sa dënn ci su ween waa ngi tegu ci sa kaw, nga gis sa bopp ah tàmbali nag.
Yooyu xoolal li nga ko laaj mu dem ci cos. Xam nga Al Amine Dramé lu ngeen ko wax da ngeen koo yab. Wallaay sama mag ji lu ngeen ko wax da ngeen koo yab. Ah yow noo ko mën a laajee ci xarit?
Léegi damay xaaral ma wax Assane li muy wax lépp Assane la engagé. Assane, continue.
Léegi rek demal.
Kooku lu mu la digal bul ko def.
Continue, yow dong la engagé.
Alamin.
Ma jox Alamine. Xam bàyyi sax li ngay wax xam-xam la, mais ni nga koy waxee moo metti.
Waaw.
Parce que li ngay wax nii itam ci waxtaan wi la bokk.
Dëgg la.
Doxal ko.
Mooy soxna soo xam ne mën naa sëgg ci nopp borom këram.
Waaw, sew sew la.
Yàlla bu dee da koo bëgg wala mu nopp ko wala mu àgg ak moom fenn fi mu koy dugal ci ay giraawaali, maanaam jàppale wu ko. Loolu itam am na solo de. Daaneel nga.
Moo tax bu amee soxna su baax mën na laa dugal si gën laa jobooleeg say xarit, gën laa booleeg ñoom, gën laa def la. Waaye mais bu dee soxna su kii moom boppam la lay toppaloo ak i mbokkam, te loolu mën na laa sànq, mën na laa dugal si loo warut a dugal. Loolu lépp rek li ko waral mooy ngeen di wéet guddi, muy mu dugal la si cercle gi ba nga dugg nag ba côté bànneexu yooyu, lu mu la digal da nga koy def. Te am na ñoo xam ne bala ñoo mën a waxtaan ak yow, ñu ngi toll si moment bu ñuy bëgg a sëyee. Moment yooyu dañuy waxtaan ak yow, te moment yooyu boo ko permettre yenn yi, ah, man nga koo jéem a dëggal sa bopp pour jéem ko def, te du noonu. Affaire sa liggéey moom, boobu caaxaan jeexee dëgg des, bul si dugal sa soxna.
Dëgg la.
Sa mbirum liggéey, bul si dugal sa soxna. Sa digganteeg say nit yi la Yàlla booleen ngeen di dox, bul si dugal sa soxna. Sa soxna nag, bàyyi koog ay xaritam, bàyyi koog liggéeyam, bàyyi ko ñi muy àndal. Loo ko war a conseil, conseil ko. Loo ko mën a jàppale, jàppale ko. Mais boo si dugalee yenn yi say soxna wala nga dugal say mbokk, société Sa Ndiogou bii de, man gisuma si ku si indi ay mbokkam.
Dëgg la.
Sa Ndiogou mii gisuma fi benn mbokkam moo xam ne kii mbokkum deretam la mu dugal ko fi. Son bi mii gisuma ko mu fi dugal kuy mbokkum deretam. Man mii gisuma ko fi dugg kuy sama mbokkum deret. Mais nag lu ñu man si dimbali leen ñu ngi koy def. Mais yàpp nañ ni bu mbokkum son yi bu ñëwoon tey, mën naa am moo ne sañ-sañ boo xamante ni son yi booy sama mag wala son yi booy sama yaay wala son yi bu laa bokkal, te son yi booy seen patron.
Dëgg la de.
Bu dee mbokkum Sa Ndiogou, mën naa jàpp ni Sa Ndiogou mi nga xamante ni mooy sama nijaay moom société bi mën na koo doxee. Bu dee mbokkum Assane, mën naa doxee ni waaw, Assane fi nekk nangam. Bu ko doxee rek yàq na société bi.
Bu dee sax ci responsabilité yi gën a kawe yu mel ne réew wala directeur wala dara, comme ki la ñaan ku maanaam ku la dàq jotu la, lu mu jot rek da lay sànni.
Da lay sànni.
Mën naa am bu bëggee dugg ci yow, ci yu mel noonu la ñuy jaare pour agsi ci yow, parce que sa mbokk moom mën naa am mbokkam nekk fële, kii xaritam nekk fële, kii bokk fële, kii bokk fii, yooyu mën naa andi ay yàq-yàq yu bari bala.